Money Transfer has got you covered. With the largest payout network in the Gambia, you can now receive your monies anywhere you are, from Kartong to Koina, with less hassle. Yes! You can receive monies from your family and friends in UK, Europe, USA, Canada, Switzerland, and the rest of the world with our safe, secure, fast, and convenient service that offers you the largest selection of payout locations in the Gambia. Supersonics Money Transfer. We are currently in 34 African countries and counting, giving you quality money remittance services that are second to none. Visit the Google Play Store or the Apple Store today to download the Supersonics Money Transfer app and enjoy excellent money transfer services only with Supersonics.
Jàmbaar di ab show bu bees tax bu leen Gambian Talents TV nar a andil. Li ko tax a jóg nag mooy sargal jàmbaar yi.
Waaw, dama daan sama doole rek jox dundale sama xale yi.
Fépp fu jàmbaar mënti nekk, daañu la fa fekk si, waxtaan ak yow, waneen li ngay liggéey, waaye waxtaan it lan moo la ci dugal ndax nga mën a inspire ñeneen. Jàmbaar, képp koo xam ne yaa ngi daan sa doole, jàmbaar nga, yaay doon suñu jàmbaaru weer.
Te marchandise bi tam dafa seer. Waaw, léegi nag ñun dañuy faraatu rek.
Dama jaay xar, dama jaay nag, dama jaay bëy.
Man bu ma doon commencé business bi, suma mag yi ñoo ma joxoon xaalis. Boobu nag suma bàjjen moo ma ko jàngal.
Solo boo xam ne weer bu jot lay am ngir rek jàmbaar yi, ngir sargal ñi nga xam ne ñoo di jàmbaar yi.
Bu ñu xëyee daal, dañuy toog suñu puus suñu xaar suñu warsak rek.
Waaj man laa fi per night.
Daañu fekk dawalkatu saret bi, daañu fekk dawalkatu oto bi, daañu fekk sax ki nga xam ne ambulant la, maanaam jaaykat bi nga xam ne day wër, daañu fekk ki nga xam ne mooy jaaykatu jën bi, nappkat bi ak sàmmkat bi. Fépp foo mënti nekk ci àdduna, fépp foo mënti nekk ci réew mi, da ngay doon suñu jàmbaar, ñu seet si la ngir sagar. Araw bi ak caakiri bi du nekk benn. Araw bi pour lan la moom?
Araw pour ruy la. Lii du yaaxu, lii mun naa dama 2 years dara du ko jot.
Vaccine, vaccine, vaccine. Dawal get vaccinated before it's too late.
Yow mii di ma déglu di ma seetaan, baa jël nga sa péngu coronavirus? Su nekkee jëlaaguloo ko, kon fexeel nga dem jëli ko. Tardewul.
Get vaccinated pour nga aaru from getting COVID. Aar sa bopp ak sa dëkkandoo ba kenn du sick. Jël ko mooy lu wóor suñ buggee end this pandemic. Everything dellu normal. Bye bye to COVID.
Gambian Talents Promotion.
If you want to receive monies from UK, Europe, USA, Canada, Switzerland, and the rest of the world, Supersonics Money Transfer has got you covered. With the largest payout network in the Gambia, you can now receive your monies anywhere you are, from Kartong to Koina, with less hassle. Yes! You can receive monies from your family and friends in UK, Europe, USA, Canada, Switzerland, and the rest of the world with our safe, secure, fast, and convenient service that offers you the largest selection of payout locations in the Gambia. Supersonics Money Transfer. We are currently in 34 African countries and counting, giving you quality money remittance services that are second to none. Visit the Google Play Store or the Apple Store today to download the Supersonics Money Transfer app and enjoy excellent money transfer services only with Supersonics.
Jaajëf, jaajëf mbokk yi bàyyi xel Gambian Talents TV, noo ngi leen di nuyu bu baax, Di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalalaat ci seen show bi lee di biir Gambia Show, di am altine bu jot ba li nga xam ne moo di alxamis. Ngeen ci faral di gis ay kanam yu wuute. Li koy sabab rek mooy noonu la Gambian Talents TV baaxoo, amul benn show boo xam ne rek kenn rek moo koy daal di rek di def. Ki nga xam ne moo di Aïssatou Koli, noo ngi koy ñaanal rek mu tane bu baax a baax a baax, ak ki nga xam ne mooy Maymuna, moom it gëj ngeen ko gis depuis démb ak tey yëpp, mu nekk ci ay yitte yi boppam. Waaye léegi tey rek ngeen daal di koy gisaat. Tey jii la nag ma nekk fekk ki nga xam ne moo di Soxna Awa Sow ak it Serif Konté. Ñu nar a rek waxtaanee li nga xam ne it mooy lu jëm ci joŋante yi xëccoo néegu député yi nga xam ne ñoo ngi ko jàpp rek 9 fan ci weeru april 2022, nga xam ne rek moom la ñuy woowee di National Assembly election. Ñu war a dem ci rek sixth legislature, ginnaaw ba fifth legislature nga xam ne ñoo ngi ñëw ci jeexital li. Waaye balaay loolu rek daa jox ñi nga xam ne ñoo nekk sama wet ngir rek ñoom ñu nuyoo. Waaye li ñu ci gën a fës rek nga xam ne dinañ ko waxtaanee bokk na ci li nga xam ne mooy ci diggante xëccoo bi nga xam ne gis nañ NPP, ñi nga xam ne ñooy féetee ci nguur gi, ak it kujje gi ñi ci gën a am doole bokk na ci rek UDP. Xëccoo bi nga xam ne danañ ko rek amalaat ci jongante yu ñu jëm si ni la ñu xool ñoom ñaar ban parti rek mooy ëppale ñi nga xam ne rek ñoo di ay député ci biir néeg boobule di National Assembly House bi. Loolee ci kanam lay doon, ginnaaw ba ma bàyyi nuyoo ki nga xam ne mooy Awa. Damay bañ rek gaay wax ne dama jeng ma njëkkee ci Serif, waaye damay njëkkee kon ci Awa. Soxna Awa, maa ngi lay nuyu.
Waaw Mouhamed, maa ngi lay fay, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ngi ñuy seetaan comme niñ leen ko baaxoo defar rek saa su nekk. Biir Gambia moom Aysatu lañ fi baaxoo gis ak ki nga xam ne mooy Maymuna, waaye nag tey nag seen loxo dafa xaw a xat, moo tax nag ñun ñu utu leen fi, indil leen nag li nga xamante ne moom la ñu bëgg a sekk ak yéen, waxtaan ci ak yéen, yéen ñi nga xamante ne yéen a ñuy seetaan, Mouhamed.
Jërëjëf Serif, maa ngi lay nuyu.
Waaw Mohamed, jërëjëf. Fay naa la. Comme niñ ko xamee rek, biir Gambia bi la, di same plateforme la, waaye tey ñu ngi gis different faces ñu ngi appear tey. Ñu fi daan appear, ñoom Aïssatou Koli, ñoom Maymuna, tey gars yi dañ seen loxo bi dafa jàppoon tuuti, so gars yi mënuñ fi nekka. Mu waral ñun tey ñu nekkal leen fii pour indil leen di same programme bi nga xamante ne boobu ngeen di xaar always pour ñu jox leen ko. Jërëjëf.
Jërëjëf. Kon su ko defee rek ñu tàmbali waxtaan bi. Serif, ci yow laay doore. Ñu gis ne élection bi passé mu doon di presidential election, gis nañ ne bari woon na coow, bari woon na ay benn rythme bu bari bu ci amoon ci diggante NPP ak UDP. Naam sax amoon na yeneen political party yu fi amoon, waaye gis nañ ne coow li ci ñaari parti yooyu, ñu bari dañu doon wax ne suñ doon def seen li nga xam mooy pronostic, dañu naan ayda UDP mooy win o NPP. Léegi nag election National Assembly war a ñëwaat, ñu gis tamit battle dina, parce que NPP just recently gis nañ from this deputy spokesperson di Honorable Sidi Ndiaye, mu wax ne mu release ñi nga xam ne ñoom lañ fas yéene taxawal. Ba tey sax ñu ngi ci kawam, parce que dafa waxoon ne from Tuesday to Friday ci la ñuy def li nga xam ne mooy yëgal askan wi ñan ñoo leen war a represent for this upcoming parliamentary election. So yow, ban analyse ngay def ci election bi force, ci kan nga gis ne ñooy am majority at the end of the day, UDP wala NPP, and then nga develop ci loolu noonu, ban analyse nga ci def ci seen
Waaw, jërëjëf. Yaa ngi ma jox difficult task, very difficult task. Maa la waroon a laajte loolu, waaye comme xam nga rek. Waaw, jërëjëf Mohamed. Election bi gis nañ ne December 4th election bu passé noonu, it was a tough one, a very difficult one. Election la boo xamante ne it was very hard, very difficult to predict. But at the end of the day, ñëpp luñ foogoon, I can say 90% luñ foogoon happenut noonu. Lu ko waral nag, there are so many things yi nga xamante ne nit ñi wax nañ ko ba pare, nit ñi believe nañ ne things yooyu ñoo waral sudden changes yooyu noonu. Waaw, am na ñoo xamante ne wax nañ ne bu élection bi jegee instant For instance, UDP, United Democratic Party, seen leader bi, Lawyer Ousainou Darboe, bu mu amoon ay difficulty yooyu, bu mu amoon feebar bu ndaw boobu, tax na ñu bari, tax na few of the supporters ñu toon, waaw, ñu toon, ñu give up. Waaye tamit am na ñoo wax ne, ñu wax ne tamit loolu du dëgga. Waaye tamit am na ñu wax ne tamit election bi tamit fairwut. Dégg nañ, we had different versions. Am na ñu wax ne tamit yes, nit ñi ñoo génn United Democratic Party, ñu dem votal NPP, the same people. So betrayal happen na fa. Am na ñu wax loolu tamit. At the end of the day, bu election bi happen, ñu bari surprise si, ñu bari surprise si. Waaye presidential election ak deputy seen election bi naam si ni is different, duñ benn, duñ benn, we all understand that. Waaye one thing I can say, election bi still now is between United Democratic Party and the NPP. Is between them. Others are there to compete. Yes, it's true. You have Doi mu ngi fa, am nga GDC tamit mu ngi fa. Yàggut nii sax maa ngi gis MC Cham fu mu ne nii mu ngi war a represent Jeshwang tamit, maa ngi ko gis. Maa ngi gis ladies yi tamit, jigéen yi ñu bari ñu ngi join si race bi. Young people yi tamit gis nañ ne a lot of young people ñi nga xamante ne some of them, I even know them a lot, they are also joining the race to represent, which is very, very important because waruñu country boo xamante ne ñu ngi sóoraale future, future boo xamante ne dina njëriñ dëkk bi, or future boo xamante ne we have to tackle our development goals towards that future. Foog ñu am ay xale ñu njiit, ñu nekk ay njiit. Foog ñu am ay xale yoo xamante ne they will lead in the process. Da ngaa gis ne xale bi dina mën a am career pour lead for around maybe even 10 years, du am benn problème. Waaye yeneen saay suñ always, always ñu war a jël ay mag yoo xamante ne they are very aging. Some of them, they can go to the assembly and be sleeping there. Some of them, they can be there, waaye fekk seen wérgu yaram bi mayut leen ko. So still, some of them, they cannot argue. You provide a bill placed before them, they will not be able to say anything. And that was not the reason, or that will not be reason why people voted them. So to say the fact, my honest opinion is that still now this local government election bii nii or NAMS election bii nii, dafa mel ni still now is going to happen between the NPP and the competition. I can say the competition is going to be more of between the NPP and United Democratic Party. Also, we've seen sudden changes yi nga xamante ne happen na after December 4th election bi. Diggante boobu ak tey gis nañ sudden changes yi nga xamante ne happen nañ si NPP.
Yaa ngi développé lu am solo de.
Waaw.
Kon ci between competition boobu, ñun bu ñu neexee, mën nañu tuddee ne the battle between NPP and UDP at the parliamentary elections.
United. Yes, the battle is between them. But what I want to move on to is, you see, when this December 4th election, presidential election happens, when NPP happens to win that landslide winning, after that, we've seen certain changes that happen between the NPP itself. We've seen recently Ahmad Jite am na conflict ak lii bi, naka la daat sax, First Lady bi. Gis nañ loolu, gis nañ ne mu génna def vidéo boo xamante ne def na live ba pare ba mention Barrow si biir lii bi, si biir bu mu doon address, mention na Barrow si boppam sax. So waxuma ne, basically waxuma ne that will impact.
Alaaji Konte moom it jógee na UDP.
Waaw.
Te dañ ko doon woowee di UDP ATM.
Yes, that's true. Who is also a very strong holder. Koo xamante ne amoon na doole trop UDP, xam nga, daf doon dimbale gaay. Ñoom si seen boppa sax génn nañ wax si bu mu génnee si, bu mu jógee UDP join NPP, ñoom si seen boppa wax nañ ko. Waaye bu élection bi doon happen fii, gis nañ Ahmad Jite bu mu doon, nu mu doon tooyee Kombos bi ak Fatou Ba Barrow ak madame Sadio Barrow, Sadio Mballo, nuñ doon tooyee Kombos bi, engage people, grassroots politics, grassroots engagement. Yes, campaign bi, they were doing it. So a lot of people, even the NPP itself, have seen that Ahmad Jite have did a lot, despite the fact that today they have a little rift or maybe misunderstanding, I can say. So yu demee noonu ak UDP bi tamit, Alhaji Konte tamit jógee foofu tamit, yaa ngi gis. So basically, Still we can see another changes that we did not think ne dina happen still now. It might happen still now, especially.
So lan nga bëgg a wax foofu ci diggante kii Ahmed Jite mi nga xam ne officiel yi annoncé ne bàyyi na NPP, waaye nuñ gis mbir mi di demee, dafa mel ni am na mer bu mu leen téyel. Ndax foog nga ni loolu dina am maybe negative impact ci election bi, ci saytu ñi nga xam ne ñooy NPP?
Waaw, I can say Ahmad Jite, side bu mu jógee, a lot of people bugga nañ ko foofu noonu. Te bari na si young people yoo xamante ne tamit bugga nañ ko. Waxuma ne wax ne comme basically that will terribly impact NPP's this NAMS election. Basically, what I'm trying to say is the problem happens, but if you are an observant, su fekkee ne da nga dee bàyyi sa xel trop, bu conflict bi happen, NPP seen media pages yi nga xamante ne ñu ngi si internet bi seen boppa, nu gaay daan binda ak léegi, we've noticed some changes there. Su fekkee ne da nga dee follow gaay, people started noticing some changes there. So
Maanaam dafa mel ni Ahmed Jite moom moo yoroon kon.
No, basically xam nga su ma waxee ne moom moo ko yore, xëy na maa ngi mistake. Yaa understand? Waaye Waaw, maa ngi laa wax ne moom it dara la fa, and vote even benn sax dafa important.
bokk na ci ñi gën a tax muy
Ndaxtu so maa ngi laa wax ne that one also, it makes people to start thinking maybe otherwise still now. So loolu basically lii laa bëggoon outline somehow. So da ngaa gis ne de election muy ñëw di still now, we can still see changes that yoo xamante ne expectuñ ko. It can still happen.
Ok, jërëjëf, dinaa dellusiwaat ci yow. Laata loolu tamit ma di leen fàttali rek yéen a ngi seetaan biir Gambia Show tey. Nii rek la, tey dañuy waxtaanee, gis ngeen caption bi mooy battle between UDP and NPP, who will have more seat at the parliamentary house, muy rek National Assembly, mooy election bi nga xam ne ñu ngi ko dëgmal ci 9 fan ci weeru April, muy on the 9th of April 2022. Mu war a nekk di sixth legislature, nga xam ne di fifth legislature, it is almost done. Xam naa very soon they will dissolve li nga xam ne rek moo di National Assembly, just to welcome the sixth legislature. Léegi nag kan mooy win the majority? Dañ jàpp rek ne the battle will be between UDP and NPP. PDOIS mi ngi fi, GDC mi ngi fi, te ñoom ñëpp kenn demul ñu des, parce que the likes of Kek Sane, the likes of Honorable Sidia Jatta, Saibou Touré, Ousmane Silla of Banjul North, and then you name them. Ñoom tamit ñoom ñi ngi gën a prepare ñoom it. Soxna Awa, su ko defee balaa ñuy dikk ci ubbi li nga xam ne mooy bu ñu jokkoo gi, ndax nañ ko ubbi ci kanam ngir rek ngeen baal ba ngeen mën ñu jokk. Nan nga gisee élection?
Waaw Mouhamed, élection yi moom ni ma ko gisee moom fi mu toll nii ñi ñaa ngi koy xaar bu baax a baax a baax. Toll nii gis nañ jongante bi commencé na, kenn ku ci nekk daal bëgguloo sa moroom ëppale la li nga xamante ne moo di candidat fële nga xamante ne moo di ci National Assembly bi. Kii di NPP, ñi la nga xamante ne ñoo di waa UDP, PDOIS, ñoom ñëpp kenn ku ci ne bëgg nga am daal ki koo xamante ne moo la fay taxawal taxawaay boo xamante ne di nga fa am daal ndëgër laay bu am solo. Ba tax na daal man daal ni ma ko gisee daal narul yomb daal, incha Allah gisuma daal lu ci dara yomb daal, kenn narul may sa morom dara daal, noonu daal laa ko jàngatee.
Ay, tey jii ñu gis xale yu bari ñu ngi ci biir li nga xam ne moo di jongante bi, wala fësal seen yéene ngir am bokk ci ñi nga xam ne ñoo war a nekk foofu. Nan nga gisee loolu?
Waaw, loolu am na solo parce que réew boo ko gisee rek masa ndaw yi dañ ci am solo. Ndaw yi suñu réagir rek dafa mel ni kon ñoom ñu ngi préparé li nga xamante ne moo di seen ëllëg. Te gis nañ last élection yi passé, ndaw yi def nañ ci lu am solo. Boo gisee bu ñu defee caractéristique bi nga xamante ne moom lañ falee ki nga xam ne moo di président bi, ndaw yi génn nañ, wane nañ seen doole bu baax a baax a baax. Xam naa bi tamit looloo waral ñoom tamit fas yéene nañoo taxaw daal wane ne ñoom daal am nañ doole ci biir réew mi, ñoom daal ñoom ñoo war a yore réew mi suba. Fàttewuñu daal seen bopp, mooy ndawi réew mi daal.
Jërëjëf Sirif, lan ngay wax ci loolu? Gis nañ ne young people yi ñoom def suñu des dem, kenn demul ñu des. Ñu ngi leen di gis ñu bari ñu ngi fësal seen yéene, the intention of vying for the National Assembly election. Soo xoolee young activists yi, ñu ci bari, xam nga mënuma tudd si tur waaye bari nañ ñoo xam ne this election ñoom dañ taxaw ne it is not, you are not too young, To run. Ku ci comme that motivation bi xale yi am te den ñoom they constituted 50 or 65% of the Gambia's population. So ñoom ñu dem ba def si seen bopp yi ne ñun pare nañ pour ñëw bokk ci élection yi. Na ban jàngat nga am ci loolu?
Waaw, to come back to what I was saying, comme lu ma doon wax rek, it's very important, very motivational pour gis ne xale yi ñëw bokka si political arena bi is very important. Comme nu ma ko daan waxee, dëkk boo xamante ne bugga na future, dëkk boo xamante ne bugga na future, dëkk boo xamante ne bugga naa liggéey towards its development goals, foog nga encourage xale yi ñu join si development process bi. Te development process bi tamit du starté noonu rek. Development process bi, even suñ assembly bi ñu fa toog sax important na pour ñu nekk foofu noonu. So da ngaa gis ne xale yi tamit suñ nekkee si assembly bi, dañoo represent xale yi. Xale yi suñ nekkee si assembly bi, they will stand for the young. Anything li nga xamante ne pour xale la te lu baax la, dina war a mun a njëriñ xale yi, they will try to join it. They will try to make sure that those bills are passed and they are signed. They will try to do it to the best of their ability. So dafa important pour xale yi involve si politics. Te gis naa ne comme education, people are learning, nit ñaa ngi jànga. Education is improving every day. So ñun suñ xale yoo xamante ne university graduate si lañ, college graduate si lañ, ñeneen yi ñu ngi amee fresh breed lañ ñoo xamante ne they hold masters, they hold BSc degree, they are still coming to join this political arena. Waaye leena laa am pour wax gaay. Gis nga Gambia war nañoo sensitize each other si leena. Suñ politicians yi, they don't have to be selfish. Te xale yi, even soo demee si yeneen institution yi sax, sometimes da ngaa gis ne xale yi, if they are vying for position, sometimes dañ dee def ay process within, during that process dañ dee def jikko yoo xamante ne it's not normal. Ay politics of character assassination, di attaquante. Su ma waree man, su fekkee ne maa ngi roon ak yow pour position, damaa dem research pour yow ñëw am defame sa caractère bi. Loolu yëpp loo xamante ne la dafa bon. Position lañ nekka di, we are doing the competition towards that position. What of ñu educate each other? Su ma ñëwee, lii laa def, plan bii laa am, policy bii laa am. Ok, let's say project bi moo nekk di happen right now nii si country bi, o project bi ak bi moo nekk di happen right now si country bi pour young people. Ndax young people yi ñu ngi benefit si loolu? Su ma ñëwee, naka laay make sure ma solve loolu? Naka laay make sure I bring something new to the young people? Not only the young people also, naka lay stand for this country? Dem si assembly bi minute rek, they will give you a vehicle, you will start driving it. People who suffered for you, people who made it, who did campaigns for you, ñu too country bi yëpp, dem fu nekka, yuuxu fu nekka. Those people ñu ngi laa jox sa voice. They need something. They need good health, they need education, they want to be protected. They don't want to be buggu ñoo nekk minority si dëkk bi. Yaa understand? Minority in a sense that seen affairs yi or seen welfare yi kenn nekkul di ko represent. That is the reason why they are running behind you, they are shouting your name. Nekkul ne dañ buggaat pour teg la fa yow. Soo demee, you start receiving your salary, you started driving cars, you started traveling from country to country, you started bringing projects yoo xamante ne sax kenn xamut project bi naka la mel. Lu tax ñu vote la fa, loolu nga war a def. Your first priority should be those who voted for you. You stand for them, you stand for them to the last dot. Waaye ñun gis naa ne suñ politics bi still now is lacking, and changes yooyu noonu xale yi ñoo ko war a def. Xale yi suñu waree def yooyu nag, dañu war a make sure ñu laan si mistakes yi ak errors yoo xamante ne mag yi ñu ngi koo def, they try to rectify it su fe ñoom suñ ñëwee foofu noonu. So lii laa bëggoon a leeral si part boobu noonu.
Am na solo. Ma dellu si waat ci soxna Awa. Su ko defee boo daanelee rek ma daal di ubbi buumi jokkoo gi. Daanaka li Serif wax rek.
Tey yan tànneef nga foog ne yow si sa gis-gis noonu lañ war di tànnee ñi nga xam ne ñoo war a teewal askan wi ci néegi député yooyu? Ndax gis nañ ne ñu ci bëree bëri tànneef gi bu ñëwee foofu ci la jafe-jafe ji am, ndax ku ci bëri day bëgg a cëru, ku ci nekk day naan toppoon naa la ci sa campagne, sonn naa ci, maa def lii, maa doon def lii. Est-ce que tànneef boobu dañu war a tànn ci sukkandiku ci ki nga xam ne da la doon topp ci ba ngay wut baatu askan wi, wala dañu war a tànn ci koo xam ne mën naa teewal askan wi? Yow ban jàngat nga am ci wàllu tànneef gi nga xam ne des na koy tànnee ñiy teewal askan wi?
Man Mouhamed, su ma doon tànn si loolu, dama naan nit ki daal lu mu mën jox ko ko. Bul ne kii ànd na ak man rek te moom maîtriser wul côté boobu noonu. Da ko jox côté bi nga xamante ne soo ko ko joxee dina la ko liggéeyal côté bi nga xamante ne noonu nga ko soxlaa, noonu nga ko yittewoo, mu teewal fa li nga xamante ne nag moo di askan ba, bañ fa teewal partem kese wala di fa teewal li nga xamante ne moo di moom boppam kese, mu teewal fa li nga xamante ne moo di askan, parce que foofu noonu baat ndawi réew yi la daal, pour ta teewal fa ñi nga xamante ne mënuñ fa teew, di leen bàyyi xel ci anam boo xamante ne anam bu sell la, bu mucc ayib la. Waaye pour ne kii man kii moom a gën a jege wala kii moom a neex rek dama koy jox lii, te moom xëj na foofu maîtriser wu ko daal, jëf daal da nga koy jox daal ka mën daal, bu ko may daal day yàq jëf daal. Wala noonu laa ko gisee, Mouhamed.
Jërëjëf. Ci wàllu loolu, mbokk yi seetaan Gambian Talents TV, yéen a ngi seetaan biir Gambia, ngeen ci ànd ak Mouhamed Mbaye Garmi, Serif Konté ak Awa Sow. Nuy waxtaanee rek li nga xam ne mooy jëm ci jongante yi néegu député yi nga xam ne rek ñi ngi ko jàpp ci 8 fanu april, nga xam ne lu ci des ay weer képp la. Su ko defee rek ñu dugg ci. Waaye nag ñu nar a waxtaanee tey kan lañ yaakaar ne ci ñaari parti yi la, naam sax parti yi bari nañ, waaye gis nañ ne ci wàllu kujje gi ñaar ñi ñoo ci gën a sonalante, muy diggante NPP wala UDP bi, ndax UDP ñoom jàpp nañ ne NPP rek mooy seen main, ñi nga xam ne mooy seen main Opposition.
opposition.
NPP tamit jàpp nañ ne UDP ñooy seen main opposition. Moo tax jongante bi seen diggante day li. Su ko defee mbokk yi, ubbi nañ bu mu jokkoo yi, yow mi seetaan bëgg dugg wax sa xalaat ci ñaar ñi, ñan ñoo ci daal di rek dominer li nga xam ne rek mooy di six legislature, muy élection yi ñu jëm ci ni le. Wala it bu fekkee am nga leneen loo bëgg a wax soxal li nga xam ne mooy élection néegi député yu ñu dëgmal si dee rek, mën ngaa dugg ci nombre bi la nga xam ne mooy 794 9214. Soo ci duggee rek daa mën a wax ak ñun. Laata loolu, balaa kenn di dugg, ñu gis ne jamono yi la ci ginnaaw dugaloon nañ benn bill, ki nga xam ne moo ko dugaloon sax mu ngi tudd Fatoumata Ndiaye, ñu gën ko xam ci Touma Ndiaye. Bill bi li mu ci doon sàkku rek mooy ñu gën a dooleel jigéen ñi, yokk seen li nga xam ne rek mooy seen, ñu gën a mën a am place ci biir assemblée bi foofu, ak tamit ñi nga xam ne mooy way laago yi. Waaye dafa mel ni bill boobu jàllul, ba gisoon nañ ci sax moom mu daal di bindoon ci xëtu Facebook am di ci ŋàññi ki nga xam ne rek mooy vice président bi Isatou Touré, ne dooleel gi mu waroon dooleel li nga xam ne moo di bill boobu dooleelu ko, ba tax na yenn activistes yi sax ñoo ngi doon ŋàññi ki nga xam ne moo di vice président. Tey jii yow en tant que jigéen, nan nga gisee loolu, ndax gis nañ ne bill bi jàllul foofu?
Waaw Mouhamed, man fi mu toll nii loolu jàngat ma ci am mooy jamono ji ñu toll nii jigéen ñi dañu dépassé toog ci kër ga rek togg añ, raxas bool, dem teg ataaya. Ah, ñoo koy def nag, ñu dañuy gérer yëpp. Jigéen ñi moom dañoo mëne côté bu ne, dañuy gérer kër gi ba mu baax, macha Allah, génn tamit dem ci place su liggéeykaay yu mag yëpp. Foo gestu gis góor, boo tourné di nga gis jigéen. Jigéen ñi léegi te jigéen daal man gis naa ne lu mu jiite, macha Allah, dafay dem, parce que ñoom dañoo mëne côté bu nekk, xam nañ li baax ci biir kër yi, ñoom ñooy dem marché, ñoom ñooy toppatoo jàngu xale yi. Kon ñoom suñ leen tegee ci yenn place yi dinañ xam naka la ñu war a diriger daal, dinañ xam lii buñ ko defee njàngum xale yi dina dem, lii buñ ko defee dund bi dina yomb, lii buñ ko defee koddaay li dina yomb. Kon jigéen ñi daal nekkatuñu daal loo xamante ne ñoom dañoo marginaliser seen bopp daal, comme toog nii rek bàyyee lépp góor ñi. Jigéen ñi léegi dañuy jàng, dañuy topp ci li nga xamante ne mooy wàllum liggéeykaay yu ne, di ci am ay position yu ama am solo. Te buñ foo gis nag jigéen nag, macha Allah, dafay mën nag liggéeyam bu baax a baax. Mouhamed, ñoom daa bàyyeetuñu góor ñi dara.
Da nga jàpp ni bill boobu noonu ñi nga xam ne ñoo nekk ci National Assembly dañ ko waroon.
Waaw, dañ ko waroon a appliquer bu baax. Waaw, dañ ko waroon a, parce que jigéen ñi moom, macha Allah, fu ñu nekk rek jigéen ñi, Mouhamed, da ngay gis kër góor du xam sax yére lu muy jar, du xam sax saaku ceeb lu muy jar, du xam doomam tey sax. Am na si yenn góor yoo xam ne seen school doom sax duñ ko xam.
Jigéen ñi ñooy toppatoo loolu yëpp. Waaw, lépp jigéen ñi ñoo koy gérer. Kon ñoom tam suñ leen fa joxee position, ñoom dinañ xam naka la ñu war a mën a defee ba nga xamante ne lépp day yomb. Te way laago yi tam di leen bàyyi xel dafa am solo, surtout si jigéen ñi. Am na solo bu baax.
Na kon nes déggee ne tey ban taxawaay la jigéen war a amaat, ban taxawaay la jigéen ñi war a amaat ci wàllu politique, ba gis ne bu i amee dinañ leen ci gën a bàyyi xel que lu dul kaay leen ngeen woote ndaje mi, kaay leen ngeen tàccu, kaay leen ngeen fecc, wala kaay leen ngeen togg añi. Kon nan la jigéen ñi war a taxawee waat?
Jigéen ñi ni ñu war a gën a taxawee waat rek, Mouhamed, mooy ñu wane différence rek, wane ne ñoom tamit xam nañ li xew ci biir dëkk bi. Ñoom léegi dañu war a dépasser seen bopp, comme topp nit ñi rek di lekk, di naan, di sol ay asube, di tàccu. War nañoo mën a xam ne ñoom am nañ cër bi nga xamante ne góor am na ko ci côté nag liggéey bi laa wax de, parce que àdduna du neex ba jigéen jiite li nga xamante ne moo di góor. Non, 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 ci côté liggéey bi la ñu waxee. Jigéen waru ci xeeb boppam. Lu góor mën tey ci wàllu liggéey rek, jigéen tam war na ko mën a am. Te jigéen day xelli xelam bu baax a baax, macha Allah. Jigéen ñi fu nekk daal dañ fay nekk di wane li nga xamante ne mooy seen njàmbaarte. Te jigéen bu xasee ba jàpp du gaaw a bàyyi. Bàyyi xel jigéen ñi daal am na solo bu baax, Mohamed.
Serif, kon li ma daanelee ci wàllu bi ñu gis nga li jot a xew ci National Assembly bi, yaa ngi ko doon topp ci wàllu mooy bill bi nga xam ne Tuma Njaay andi woon na ko ngir ñu dooleel jigéen ñi ak way laago yi. Waaye gis nañ la mujjul antu, ndax dañ ne député yi bañ demee ba toll ci wàllu voting bi, ñi fa teewoon ngir vote ko bariwul. Moo tax ki nga xam ne moo di speaker of the National Assembly mu daal di rek jël bill boobu teg ko si suuf, nga xam ne léegi boobu moom demee na boor, dootul jàllati. Gis nañ frustration bi nga xam ne Tuma Njaay yoroon na ko. Tey Serif, en tant que góor, ban analyse ngay def ci ñu gis ne dañ bëggoon a dooleel jigéen ñi ci National Assembly bi ngir ñu fay gën a mën a am li nga xam ne moo di place, ak tamit waaye laa way mooy ñi nga xam ne am na seen cër yi am na yu ci manqué. Ñu baal ma si waxin boobu noonu. Ban jàngat nga ci am? Da nga frustré wala da nga surprise wala yow ban tekkoon nga am ci loolu?
Waaw, man, I can say I'm not surprised with that. Yes, because soo seetee, because Tuma Njie dafa indi bill boobu noonu. Ñaata months moo des diggante ñun ak élection bi nii?
Waaw, dafa, Serif, yaa ngi laal point. Dafa mel ni follow up question la. Dafa mel ni daf ko andi pour jaxase jigéen ñi ak
Waaw, parce que waaw, du ma wax loolu exactly.
Man maa wax loolu. Waaw, man maa wax loolu.
Waaw, du ma wax loolu exactly de. Waaye niroo na ko.
Waaw, waaw, waaw.
Yaa understand? Niroo na ko because for 5 years mu ngi si assembly bi.
Waaw, waaw.
One of the most important bill moo nekk bill boobu noonu. Bill boobu is very, very, very important. Why now? Why now? Bill boobu should have come. I'm not supporting that the bill is being rejected. I'm not supporting that. Bill boobu noonu war nañ koo vote mu ñëw. Waaye société colleagues am yi ñu nekk si assembly bi, xëj na dañ ko punish si kaw loolu. Nobody knows. Xëj na dañ ko punish si kaw loolu. Te gis nañ ne mu ngi frustrate, the amount of frustration bi nga xamante ne la amee. Ñeneen yi, a lot of people ñu ngi wax ne yes, dafa indi bill bi nii pour am vote, dafa indi bill bi nii pour da ngaa gis ne su taxawee mu mun a winaat, mu mun a am re-election. Dem na ba mu attaque vice président bi, Docteur Isatou Touray. Yes, nekkuma di condemn loolu noonu tamit. Soo seetee, Docteur Isatou Touray activiste la woon for how many years? Activiste la. Docteur Isatou Touray could have championed that bill pour ñu pass ko mu nekk law. Activism yu mu doon def noonu yëpp, léegi I can say fàtte na ko. Loolu laa mun a wax. Yes, loolu laa mun a wax because moom life am bi mun naa wax ne like 25% or 30% of life am bi yëpp si loolu lam ko spend. Yes, activism bi la ko spend. Waaye bu mu ñëwee nekk vice président, déggaatuñ façon yooyu si moom. It's very sad, dégguñ ko si moom. So supportuñ Docteur Isatou Touray pour condemn Tuma Njie. Waaye lu ñoo wax tamit mooy Tuma Njie also could have done this very early. For 5 years, you are in the assembly, you did not bring this. You wait until this time, you bring it. So, like I said, who knows ndax ñu fa nekka dañ ko lifin pour punish ko. Who knows? Or ñeneen ñi tonopuñ. So Tuma Njie at this moment Munta blame kenn, I can say munta blame kenn. She should have been working on this since. Mun na moo work si kaw si lii since, because soo seetee, it's very sad. Ñu fi dee nekk président yëpp, ñu fi dee nekk ay député yëpp, ñu dee win loo gars yi, half bi yëpp, I can say 75 bi yëpp ay jigéen lañ. Ñoom ñooy tooga, ñoom ñooy nekk topp ay moto yi, di topp ay musique yi, di fecca, di def lu nekka. Suñ ñëwee ñoom ñooy sona. At the end of the day, sa voice, your voice is not heard. That's what I can say. With all that effort, your voice is not heard. I think also nit ñi war nañoo jàngal jigéen ñi tamit ñu xam importance yi pour vote, koy votal o koy campagnal, nga xam ban façon nit nga war a votal ak ban façon nit nga war a campagnal. I think jigéen yi war nañoo jàngal gaay loolu pour ñu xam ko. Definitely, it's very sad. After doing all these efforts, you are not represented. Your voice is not heard. So that is very sad. So Tuma Njie should be honest to bring that bill before. You understand? It's not wrong to bring it right now because it's lu baax la daal, lu baax la.
Waaye yow su ma la déggee, Sheriff, you are not against the bill, but you, the time.
Yes.
Okay.
The time. And ku taxaw fii wax ne loolu moo tax election bi moo tax mu indi ko. No, nobody will argue.
Will argue that.
Also, people can say yes. People can say, I will not personally say that, but I will ask question, why? Why now?
Why now?
I will ask that question.
Why now?
So it's important. I think that that bill is very important.
Waaye xëy na tamit kon su ko jigéen ñi maybe Banjul, waa Banjul South joxaatee pour mu leadaat for another 5 years, maybe she will learn from her mistake of bringing the bill very late. Maybe in her next term, if she is elected again, she will just seize that opportunity to bring that bill very, very, very early.
Yes, like I said, nobody can predict these politicians. You cannot predict them.
Yes.
You understand? Duma personify Wow, so you cannot predict them.
More especially the African politicians.
Who knows? Mun na moo jànga lesson, mu try rectify boppam su fekkee ne win na. Waaye tamit who knows? Su toogee tamit mu win fàttewut ko, who knows? The president himself, President Adama Barrow, made promises. Those promises, some of those promises, people are not hearing anything from those promises during the election campaign. So he's the leader. So NAMC, I can say Tuma Njie, I cannot predict that he will try to learn from that lesson only. But what I will say is that bill is very, very important, whether it's Tuma Njie or somebody else who bring that bill, all the NAMs should try to make sure that bill is voted and it is signed into a law. Yeah, it's very important. Dafa am solo trop, bill boobu dafa am solo.
Dafa am solo. Yeah. Jërëjëf. Maa ngi doon laaj Awa ci wàllu ni ñu tànnee. Maanaam the characteristic when they come to select who will represent their parties in the various constituencies. Ñu gis ne sometimes dañ dee am lu ñuy wax politique of compensation, like yaa ma àndaloon ci campagne bi, yow laa doon gis. So they will forget about what we call competent. Who is competent to run? So yow, what is your take on ci that?
Yes. Again, I will take few steps back to December 4th election still now. Xam nga loolu lan la dee def? Nga votal koo xamante ne maybe dama ko xam, or maybe the person is a friend to my brother, or this and that and that. Doing that kind of politics am na impact boo xamante ne impact boobu noonu dafay ñëwaat. It will go back on you. Dafa impact si sa kaw yow si sa boppa, because at the end of the day, su fekkee ne loolu moo tax yow nga votal kii competent, munu dara wala fu moo dem sax xamut fa, you understand, xamut liggéey bi naka la war a happen, nga votal ko. At the end of the day, lan mooy happen? Moom yow sa interest bi sax du ko protect ale, you understand, du protect sa interest, because société comme collectively du liggéey liggéey bu baax, liggéey boo xamante ne at the end of the day, yow sax si sa boppa di nga fa njëriñoo yow mi ko votal. So su deful liggéey bu baax boobu noonu, still now it impacted on you because you will not benefit on that. And any negative consequence boo xamante ne dina ñëw, it will impact on you. You are part of this country. You are part of this country, and perhaps you are part of that constituency. You vote for that person. If sa side su fekkee ne amuleen ndox bu correct, after nga votal kooku for 5 years or 3 years, sa député bi munta make sure sax mu def effort boo xamante ne di ngeen war a mun a am ndox bu correct, or even borehole ngeen soxla, munu leen koo am, o loo xamante ne daal dafa important daal, munu leen koo am. At the end of the day, yow yaa fa yaay sonaat de, yaay sonaat. So this is very important. If you are voting for somebody, vote for somebody whom you believe can do it. Votal koo xamante ne Nekkut friend ak suma mag or nekkut friend ak suma lii, but you believe that the person can do the work. It's more important in this. But if you vote for somebody who cannot do the job, at the end of the day, luy happen, su failee, fail boobu noonu, failure boobu noonu dafa impact si sa kaw yow mi sa boppa, in this way or the other way around. Yeah.
Mbokk yi, yéen a ngi seetaan Gambian Talents TV biir Gambia Show. Tey nu fas yéene waxtaanee rek élection yi nga xam ne ci leen dëgmal ci ni le, ci diggante UDP, NPP, yeneen parti yi ci nekk yëpp, PDOIS, GDC ak ñu ci def yëpp. Xam naa ne waxtu wi mi ngi ñëw xocc, di jéggalu ci ñi xam naa am na ñu bari ñu bëgg a dugg, waaye dañoo am jafe-jafe ci wàllu jokkoo gi, ndax maa ngi gis loolu fii sànq ba léegi am na ñuy jéem pour dugg, waaye jafe-jafe moo ci ne. Di leen ko jéggalu baax rek. Xam naa, Serif, balaa ñuy tëj li nga xam ne moo di jotaay bi, tey jii majorité ñu digg ci waxtaan bi tey, ñan nga foog ne ñëw élection bu jeexee majority ñan ñuy ëppale seat si National Assembly bi, ci NPP, UDP, wala PDOIS, wala yeneen partis yi?
Yes, like I said, that will be difficult. It will be difficult in a sense. Why? Xam naa ne NPP am na upper hand. Because, yes, they are the president. You understand? So, president, at the end of the day, president bi dina am advantage than koo xamante ne nekkaagul president. So, when it comes to resources and other things, you see people were complaining that December 4th election was not that much. Election bi lifinut, jaarut yoon, nu mu war a happen, happen noonu because of president bi dafa use resources ak yi ak yi. Don't be surprised the president mu defaat ko at the end of the day, because when it comes to resources, am na resources than these other parties.
But most of the people ñu doon wax loolu, most of them, they are UDP supporters.
so basically, Yes.
And then 2017 legislative election, UDP were backed by the president and he used the national, the state resources and supported them.
Yes, I can say.
So that's why nga wax ne the politicians are unpredictable.
Yes.
Okay.
Li ma wax ni, gis nga, Mohamed Bey, lu baaxut baaxut.
Baaxut, very good.
Melut ne comme kii moo ko def, o kii moo ko def, wala kele moo ko def.
Yes.
Lu baaxut baaxut, lu baax baax na. So at the end of the day, su fekkee ne sax kii def na ko, o type boobu gars yi dañ ko doon def because they were part of it and now they are not part of it. It's not good, it's not good. It's not okay, it's not okay. Waaye
But it's okay for them to be honest tamit. Bu fekkee lu baax baaxul, you supported that, and then lu bon nga support ko. At the end of the day, you are no more benefiting from that, and then you want to say that it's not good tamit. Let them be very, you know, dama bëgg.
Yeah, that is
you have a honest politician. War ñu am ay politiciens yoo xam ne dañ dëggu tamit. Bu fekkee nga ne lii baaxul, nga ne lii baaxul ba pare, yow bi ñu koy def te nga bokkoon ci, baax na, waaye boo ci génnee rek baaxatul.
Waaw, xam nga.
Let them be honest.
Waaw, li ma wax nii, xam nga politics, ñun ñëpp xam nañ ne interest la.
Yes.
Loolu, conflict of interest moo fa nekk. Conflict of interest. Te politician yi, I know.
Nga baal ma, dafa mel ni kii dina jàppandi, ñu jël ko rek. Ñu jël ko daal di wax. Asalaamaaleykum mbokk mi.
Waaleykum salaam.
Maa ngi lay siyaare.
Man, nte dem.
Aja, kon dama lay paas Serif nga wax ak moom. Serif wax ak
moom. Alright, mbaari kortanante.
Hey, long, hey, long, hey.
Yo, i too duŋ, aniŋ i be n kumandi kaŋ mintoo le?
Nte mu Famara ti, m be UK, you know.
Oh, okay, UK. Muŋ ne mu miiroo ti duŋ be topic o meŋ to bii?
ite la I mean, n na miiroo miŋ mu, wo le mu ɲiŋ ti ko, you know, i ye a loŋ problème o na, ko niŋ i be a kacaa la, you know, problème o be daameŋ, aniŋ jee le ɲanta ka discuss. I be a je la ko niŋ jee discuss ta doroŋ, any problem can be solved. I ye a je Gambia la problème o, i ye a loŋ problème o be daameŋ, a be ntolu faŋolu le bala. We are not seeing a country interest. We are not looking at the, we always look at friends' interests or parties' interests. Yeah, this is a long time problem. Yeah, during Yahya Jammeh's time, when this coalition was formed, even before this coalition, 2016 coalition, there were coalitions which were formed to oust the President Jammeh. But there were very suitable and trusted citizens who are politicians who were in the position to lead those coalitions. But because of political reasons, these people were given the chance to lead. And because of that, Yahya Jammeh was there for 22 years.
2016, all parties came together. When all these parties came together, we had very honest Gambians who could have led that coalition. And if those people were given this chance to lead that coalition today, Gambia would not be at this position today here. I ye a loŋ tooɲaa, we have to call spade a spade. But kabiriŋ i taata selection ɲiŋ na, party interest or tribal interest or whatsoever interest, some people were deprived to lead the coalition. But even though, because of the patriotism of certain people, they ignored all those caricature things going on the ground, and they joined in just to oust President Jammeh. Okay, alhamdulillah, all Gambians came together and we ousted President Jammeh. That's where things started. Betraying started coming up. We started showing our real colors. I ye a loŋ, this problem is not our politicians. This problem is we the Gambians. We have to be there for each other. We have to support each other. We have to love each other. Let's take politics. Yeah, look at Senegal. Few days ago when they were inaugurating their stadium, all Senegalese were out. They were all praising the president, no matter how much they hate him or how much they against him. But they all came together. When somebody deserve a good, you know, just say, "Thank you, you did something good." But Gambia, we are always sabotaging each other. M buka lafi moo wo moo ye tambi. Nobody should be in front. Anybody miŋ tambita doroŋ, we want to, oh my God, it's just too sad sometimes to be a Gambian. You see how things are going.
So, Assembly election ka naa naŋ ne.
we have to say
Ite se muŋ ne fo noo jee pour ka Sutiyandi saayiŋ?
Pardon?
Waatoo banta le.
National Assembly. I mean, National Assembly, I have seen some people are coming, they are, you know, in National Assembly, one like this Doi young man, how do we call him again? You know, we have this Doi, come on, my in-law, Sey Toure's husband, you know, he's a very good politician. He supports Doi. He's a very honest Gambian. Really, we want people like those. I'm hearing about, pardon?
I mean, Kexx Sanneh o?
Oh, thank you very much. Kexx Sanneh. We have Kexx Sanneh. You know, all these Thomas and these Modou Sabalis, all these people. You have this doctor from the university.
Dr. Ceesay.
Who was the Dr. Ceesay? Yeah, we want these patriotic Gambians to come out and stand for this country. We don't like people like these Thomas and this Modou Sabally, them, you know, those people, they are just political prostitutes, you understand? So that's where they are. We like people like Dr. Ceesay, Kexx ɲolu, will see far in the parliament. They will not look at party interest. They will not look at friends' interest. All what they see is Gambian interest. These are the politicians we need in this country. And when we vote, let's vote. Pardon?
All right. Pour ka saayiŋ last question. Sometimes n ka a je le before politician olu be lead la, i ka ke ɲaameŋ, aniŋ niŋ i lead ta i ka foli ɲaameŋ waatoo doo la a ka garaaw le. So ite ye muŋ ne je wo kuwo to? M maŋ a fo komeŋ wo le be ke la, but ite ye muŋ ne je wo kuwo to?
N ka wo le fo i ye, it's we ourselves. Ntolu le ka a ke. I ye a je Adama Barrow. Adama Barrow in 2016 when he led this coalition, eh? Niŋ a tara nuŋ ko we people love, put our country first, Adama Barrow would not rule this country for 5 years. Today, I'm supporting Adama Barrow. Do you know why? Because I think he's the only person who can unify this country at this moment, Adama Barrow. Because people like Halifa, they will not be given the chance. No matter how qualified that person is to lead this country, Halifa, he would not be given the chance because of reasons best known to the Gambians. I don't know why.
All right, thank you very much.
Ala naata Adama Barrow le tambindi, and Adama Barrow is the person who can unify this country at this right moment. This is what we need, a person that could, and then the people like Dr. Sabally would come out, we see people like Kexx Sanneh, and they would like come and campaign against him. And the Gambians open their eyes and give the vote to the person who deserves to lead the country. But at this moment, with all these political prostitutes, Adama Barrow is the most suitable to lead the country and unify us.
All right, thank you. Thank you very much. Waatoo be n jamfaa kaŋ ne. Thank you very much, Mohamed Mbye.
Jërëjëf. Di ko gërëm bu baax, moom mi ngi doon woowee ba defe naa United Kingdom. London. Ah, jërëjëf, mu nuyul ñu waa London yëpp. Nii la rek, waxtu wi mu ngi ñëw xoj, waaye ban jàngat ngay def ci moom li mu wax nii rek ci tënk rek?
Waaw, li ma wax nii, lu mu wax nii yëpp, suñ ko jëlee yëpp tënka ko, benn, I can say benn issue rek a fa nekka na ga problème bi Gambian yi la. We are the problem, which means that ñun ñoo war a try taana koo xamante ne daf ñu war a liggéeyal, koo xamante ne dina mun a represent nit ñi, dina liggéeyal Gambians yi. The person will feel for the Gambians. Waxoon naa loolu earlier fii. So dafa mel ni lu ma wax ni yëpp, fu mu jaar yëpp, foofu la moo mujjee. Gambians yi, we have to change based on the way we select our leaders. Yes, this is what he is trying to say basically.
Yow, lan mooy doon sa kàddu bu mujj, Awa?
Waaw, man li may tàggoo rek mooy ne daal ñu cëral jigéen ñi daal, jox leen fa baat bu ama am solo, te xam ne jigéen ñi moom buñ leen jiitalee rek dina neex, parce que ñoom ñoo xam li ci biir kër yi, ñoo xam li ci school yi, ñoom ñoo xam li ci marché yi. Kon bu ko defee dinañ yëfi daal dina gën a yomb, sama gis-gis daal.
Fii ñu tàggoo am na beneen koolo bu jël, waaye xam naa ne dama Sirif.
Waaw, amul problème.
Waaw, jërëjëf mbokk mi, ñoo ngi lay nuyu, tur bi, foo ñuy woowee? Dafa mel ni jokkoo gi neexul. Mbokk mi, noo ngi lay nuyu. Boobu dagg na, waaye tey di ko jégalu rek bu baax a baax. Nii la ñu bari ñi ngi jokkoo, ñi ngi bëgg a jokkoo, waaye xam nga rek machine moom tey mu dox, suba du dox. Yëfu jinne la, ni ki ni ñu waxee. Sirif, looy tàggoo?
Waaw, jërëjëf Mohamed. Lu ma tàggoo rek mooy, at the end of the day, Gambia, we all the same, ñu ñëpp benn lañ. Politics bi, waxoon nañ lii December 4th, politics bi daf dee ñëw di dem, waaye ñun ñoo fi nekka, we are the Gambians and this country.
Jërëjëf mbokk mi.
Yeah, hello, abe ñaadi?
Noo def?
Jàmm rek, na nga def?
Sant bu baax. Da nga bëggoon wax sa xalaat ci show bi.
Yeah, exactly. Loolu laa ko, maa ngi la doon seetaan bu yàgga, you know, but time boobu awma tuuti jot, ma ne ba bàyyi ma su ma paree balaa ngeen a lifin ma wax, you know.
Wax nga dëgg. Tey ñoo ngi doon waxtaanee ci wàllu assembly election bi. Tey nan nga gisee diggante NPP ak UDP? Kan nga yaakaar ne mooy am majority ci biir house bi?
Am majority, loolu kay am naa ne NPP moo ñëwee am majority.
NPP.
Waaw, ñu am majority.
Foo ko teg?
Lu tax ma wax loolu?
Lu tax nga wax loolu?
Waaw. Because of ñoo am majority.
Ok.
Waaw, si li ma wax, li ma yaakaar, because of gis naa lu romboon ci presidential lifin bi, sànni carte yi.
Est-ce que loolu benn la?
Te loolu jox na ma
Presidential election ak li nga National Assembly election, est-ce que benn la?
Non, non, duñ benn, duñ benn. Xam nga lu de, duñ benn, but lu ma yaakaar laa wax, xam nga luy am kay Yàlla rek Mën a xam luy am, but li ma yaakaar, waaw, loolu laa nekk di wax
Waaw, dëgg la. Dëgg la, wax nga dëgg.
But duñ benn, because of da ngaa gis ñeneen itam luy am problème, da ngaa gis ne ni, xam nga, National Assembly ñeneen ñi dañ di am majority, mun nga am majority place, beneen place, boo tànnut koo xam ne ni ñooñu la nit ñi bugg a tam, loolu daf dee tax nga ñàkk sax foofu.
Waaw. Dëgg la.
Because am na ñu majority de bugg a, like in case ma bugg a taxawal NPP suma side, léegi man la majority toppa, but ñoom suñ ma tànnu tànn keneen, man ma mer ma taxaw independent. Ñoom mun ne ñàkk, UDP ñàkk, ñun ñale gars yi yëpp ñàkk, man independent ma gañe.
Dëgg la, dëgg la.
Loolaa tax nekkuñ benn, but xam nga suma lu ma yaakaar, loolaa tax ma waxee noonu ne ni NPP mun nañ
Wax nga dëgg, moo tax sa xalaat sax lañ la laaj, sang bi, wax nga dëgg.
Ak dégg naa, waaw, benn koto mu ngi doon wax Angleterre, lu mu wax, wax bu baax la wax noonu. Gis nga, bu ñoo tànnaa pour nit ñi ñuy dem ci député, néegi député, nañ xool ñu mel ñoo xam ne ni ñooñu su ñëwee ba nekk ni Gambia moo leen ñor, nekkul ne ni parti bii laa bokka. Ok, kii Adama Barrow président, man nekkuma NPP, lu mën a isi rek man loolu laa nekka di, dinaa ko agence because of bugguma dem kanamam. Yow boo nga ne bugguloo dem kanam kooku, dem kanam réew mi ngay, yow loolu nga nekka di stop. Because of dem kanam Adama la, xam nga lu sali Salary am bi yow doo ko stop, loolu every month dina dugga. But su isee loo xam ne ni dëkk bi la war a njëriñ, yow boo ko buggee dem, like exemple mun naa wax Sabally, lu mooy ŋaaru ŋaaru mi yëpp, lu mu ko bugg a yóbbu si député yi, néegi député yi, loolu mooy mu dem rek loo xam ne ni ministre yi ak li fi ni isi nañ ko, because moom nit la koo xam ne ni ay xiicanto mooy life am, pour ñu xiicanto ak nit ñi, whether right la or the wrong la. Moom kay pour rek nit ñi dégg mu ngi xam ne ni mu ngi against rek.
Kon yow da nga jàpp ne Sabally, he is not fit to be there, parce que su fa nekkee wàllu xëccantoo ak yàqal government bi moo ko fa bëgg a yóbbu, wala?
Waaw, nekkul nit yàqal government bi, loolu rek moo fa ko moo loolu la tax mu bugg a faa dem, because of, xam nga, pour rek nit ñi di ko dégg anytime rek, lu ñëw rek mu ista fi, because xam nga, boo naroon ne ni bàyyi ma dem ci léegi député pour ma dem, lu ñëw rek ma léegi député majority carry the vote moo fa nekk. Léegi fekkee NPP am nañ fa majority, yow boo fa demee da ngaa coow rek pour nit ñi di la dégg always, boo loolu du tax lu ñëw suñ majority bi proof te yow mënuloo ci dara.
Dëgg la.
But whether NPP, UDP, any party la, koto bi lu mu wax loolu mooy dëgg. Nañ tànn ñoo xam ne nii dëkk bi la ñoo gis, gis ni man parti bi laa, NPP laa nekk, but suñu gisee loo xam ne nii njëriñ dëkk bi, dinaa leen wax nanguma ci, nanguma ci. Su ma nee next 5 years ñu ne ma duñ la taxawloo, but njëriñ réew mi nañ xool loolu foofu.
Jërëjëf.
Te néegi député dafa am.
Jërëjëf, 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 jërëjëf sang bi non.
Lu mu wax ni ñoom docteur Ismaila Ceesay ak Cheikh, lu mu wax ni dëgg la. Docteur Ismaila Ceesay jël naa ci exemple, moom moo doon nekk di lifin Adama Barrow fii nii ba bu mu gañee, moo xam ne ni Yàlla moo ko teg. Te dégg naa interview am bi moom ak Fat Samba la, wala xaw ma Fat Samba kan, loolu la ko wax, mu ne ko man Adama Barrow su ma jëlee pour ma liggéey, nekkul ne ni Adama Barrow laay liggéey, dëkk bi laay liggéey, loolu mooy dëgg.
Wax nga dëgg. Jërëjëf, jërëjëf.
Kon yow nga tag place sax nga di ko topp, su ma liggéey foofu bu baax rek dem kanam, dëkk bi tuuram la ñoo wax. Yow léegi dëkk bi ngay sonal, lu mu nekk moom la nga sonal, loolu moo nekk ci problème léegi.
Jërëjëf. Jërëjëf mbokk mi, kontaan nañu bu baax ci di ko jaajëfal moom mbokk mi bu baax. Waxtu bi moo ñu xaw a xoj. Am na ñeneen ñu nekk di dugg sax. Sirif, yaa ngi doon tàggoo.
Waaw.
Waaye Sirif, bàyyi ñu jël ki mu nekk suñu last caller. Ki ñu jël ni mooy nekk suñu caller mujj, ndax moom it mi ngi doon insister pour dugg. Mbokk mi, ñoo ngi lay siyaare bu baax.
Allo, yes, na ngeen def?
Sant bu baax. Tur bi naka la ak foo ñu woowee?
Dabo Yusufa, koloon naa xaw ma démba, xaw ma barki démba, contribute rek si seen programme.
Jërëjëf, jërëjëf Yusufa.
So dama bëgg a ñëwaat rek. Waaw, sa waxkat yi ñëw nañ, wax nañ wax yu baax a baax a baax a baax rek. Benn tey ñu ngi ci suñ réew yi mooy Gambia.
Waaw.
Pour gis ne Gambia dem si kanam, te the most important election moo nekk di ñëw. Am na ku fa wax, dégg la, président bi moom moo njiit réew mi, waaye parliament bi moo dee decide lu nekk. Moo constitution bi, bill si su ñëwee and a lot of things yi nga xam ne naa sax mu ngi dem, ñoom ñoo mun a taxaw pour ñu gis ne loolu du mun a am. Ok, leena moom, man I'm a very neutral person when it comes to politics. Even party bu ma support, suñ demee benn boor, dama dee openly criticize. I wouldn't agree with the caller ne Adama Barrow is the only person who can put Gambians together, because lu tax ma wax loolu, su fekkee ne loolu dëgg la, waruñ ñoo nangu tribal slogan si suñ politics bi, because Yaya Jammeh time boobu noonu nu ma ko supportu, doo dof nga taxaw nga wax moom mun na ko def, waaye yow doo dof nga taxaw si kanamam di ak di wax leneen si beneen politicien. Moom da nga wax ci moom, nga wax lu baax ci moom, waaye pour nga against beneen politicien, non. Te gis nañ affaire yi, soose ni, Jola ni, Pël ni, Karoninka yi di ngeen a enu seen bagage, te kilifa yi ñoo ko wax si kanam président bi. Xale yi taxaw nañ di saaga yeneen kilifa yi si political leaders yi si kanam président bi. Xam nga ku ma wax ne kooku dafa mun a bokka, xaw ma boole réew mi together, I will against that. Waaye loolu isi wuñ ñu tey si programme bi. Xam nga dama bugg a correct that area rek ne suñ président bi moom moo jël lu dafa doona si Yaya Jammeh si affaire tribalism.
in the Gambia, because for the last 5 years bu Yaya Jammeh def si la isi problème boobu noonu, then moom mu ñëw yokk ko, te loolu moo war a stop, because man mi wax ak yéen nii, man fu ma juddoo Lamen area boobu noonu, Joolaa yi ñoo fa nekk, Mansuwankay yi, because time yi xeexi Guinée Bissau ñu bari ñu fa daw ñëw foofu lañ base, moo tax bari Manjaako. Yaa ngi understand? So poli ak so man affaire yi tribalism and affaire yi religious difference, man munuma ko ràññee te duma ko musa support, because man dama juddoo yaru si Christian si, yaru si different tribes, te loolu lañ xam, te suñ kilifa yi dañ buggante, soppante, su kii amee mu sóoraale ñii. So Gambia léegi suñ politiciens yi lu ñoo doxee nañ ko génnee seen loxo. Ok, ñu ñëw si parliamentary election, comme nu waxee affaire yi, comme ñoom Kek Sané ak ñeneen yi, boobu ànd naa ci. Kenn bum gis ne kii nekkul suma political party. Non, bu fekkee ne sa constituency la nekka te is the competent candidate, votal ko. Su leen jaree sax ngeen gis ne MPP, UDP doy kuñ taxawal doyut leen, ngeen am seen nit koo xam ngeen ne dina well represent the country and your constituency, ngeen taxawal ko independent, ngeen bokka sponsor ko, because fee bi is not much. Understand nga? So ngeen lifi ko, because Gambia nu moo demee nii, sun election buy ñëw nii moo ñu mun a yóbbu si kanam, moo ñu mun a delluwaat back to 70s and 80s. I'm telling you.
Ok, jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Because Gambia nu moo demee dafa doy waaru, my brother.
Wax nga, jërëjëf.
Si development.
Jërëjëf, jërëjëf, Mr Dabo.
Waaw, so nañ bàyyi su maa ngi ñaanal ñëpp ak seen living bi, because yéen a ngi def liggéey bu baax. Lii mooy waxtaan bu am solo. Góorgóorlu leen te ñemewuma tàggoote ak yéen te gërëmuma Mayor Lord Talib Ahmed Bensouda. Nañ leen ko gërëm. Gambian si nañ fonk suñ liggéeykat yi. Gis nañ lu moo liggéey, gis nañ truck yu es yu ñëw, gis nañ liggéey bu nekk si KMC, gis nañ tali yi, gis nañ marché bi. Façon nit boobu noonu nañ leen ko deyal. Buñ gis si politique, buñ gis si parti, buñ toppa suñ selfish interest, nañ leen ko deyal. Ñu meet soo ne maasa ñu nekka jiit ëllëg suñ réew, because ñoom ñoo mun bu réew bi ak ndaw yu mel ni ñoom Ismaila Ceesay ak ñeneen ñi ak ñeneen. So Talib Ahmed Bensouda, maa ngi ko wax ne garama, gàcce ngalaama, a baraka baake, jërëjëf, jàmbaar nga, yal na la Yàlla yokk ba faw. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jaajëfal leen ko bu baax. Ñu doon woowee fii ba England rek, moom mi nga xam ne mi ngi wuyoo ci turu Youssoufa Dabo. Jaajëfal nañ ko baax, cant ak ngërëm ñeel ko. Sirif, nga daal di tàggoo rek, su ko defee ñu yemale fi jotaayu tey bi.
Waaw.
Waaw.
Waaw, jërëjëf. Lu ma doon wax rek si gàttal moo nekk Gambia is our country, ñun ñoo fi nekk. Su baaxee pour ñun la, su baaxul tamit pour ñun la. So at the end of the day, election bi mu ngi approach, mu ngi ñëw. Dinaa bëgg daal at the end of the day ñu approach ko with maturity, ñu def ko with maturity, ñu make sure bu ñu divide, you understand, bu ñu divide. At the end of the day ñu votal koo xamante ne tamit is competent and can help the public and also can be there for people. Jërë ngeen jëf.
Jaajëf, jaajëf, gërëm ko moom Serif, di ko sant bu baax a baax, di gërëm it Soxna Awa Sow mi nu bokkaloon li nga xam ne moo di waxtaanu tey bile. Di gërëm nu ñu doon seetaan ci fii ci Gambian Talents TV. Ñi dugg ñëpp ñoo ngi leen di gërëm bu baax, seen xalaat la, réew dañ des koy pencoo, ku nekk joxe si li nga xam ne rek moo di sa xalaat. Di gërëm it ñi nga xam ne ñoo ngi amoon yéene dugg waaye antuwul, ñoo ngi leen di gërëm, ak ñi doon seetaan sax, ak ñi nga xam ne ñoo ngi doon comment, ñoom it ñoo ngi leen di rek gërëm, di gërëm ñëpp, bàyyiwuñu kenn, di leen wax ne rek continuer leen wala woy leen di seetaan sunu programme télé bi di Gambian Talents TV. Li duuf ci nag wi yëpp xajul ci cin li. Incha Allah am nañ leen yeneen programme. Di gërëm it sunu technicien boobu di Aida Diallo, di ko jaajëfal bu baax, ak ñëpp ñu jàpp ci programme mu tey bi ba mu yembu. Jaa ngeen jëf.
Ñu fanaan jàmm. Jàmbaar di ab show bu bees tax bu leen Gambian Talents TV nar a andil. Li ko tax a jóg nag mooy sargal jàmbaar yi.
Ah, dama daan sama doole rek jox dundale sama xale yi.
Fépp fu jàmbaar mënti nekk, daañu la fa fekk si, waxtaan ak yow, wane li ngay liggéey, waaye waxtaan it lan moo la ci dugal ndax nga mën a inspire ñeneen. Jàmbaar, képp koo xam ne yaa ngi daan sa doole, jàmbaar nga, yaay doon suñu jàmbaaru weer.
Te marchandise bi tam dafa seer. Waaw, léegi nag ñun dañuy faraatu rek.
Damay jaay xar, damay jaay nag, damay jaay bëy.
Man bu ma doon commencé business bi, suma mag yi ñoo ma joxoon xaalis. Boobu nag suma bàjjen moo ma ko jàngal.
Solo boo xam ne weer bu jot lay am ngir rek jàmbaar yi, ngir sargal ñi nga xam ne ñoo di jàmbaar yi.
Bu ñu xëyee daal, dañuy toog suñu puus xaar suñu warsak rek.
Waaj naan laa fi par night.
Daañu fekk dawalkatu saret bi, daañu fekk dawalkatu oto bi, daañu fekk sax ki nga xam ne ambulant la, maanaam jaaykat bi nga xam ne day wër, daañu fekk ki nga xam ne mooy jaaykatu jën bi, nappkat bi ak sàmmkat bi. Fépp foo mënti nekk ci àdduna, fépp foo mënti nekk ci réew mi, da ngay doon suñu jàmbaar, ñu seet si la ngir sagaral.
Araw bi ak caakiri bi du nekk benn. Araw bi pour lan la?
Araw pour ruy la. Lii du yaaxu, lii mun naa dama 2 years dara du ko dal.
If you want to receive monies from UK, Europe, USA, Canada, Switzerland, and the rest of the world, Supersonics Money Transfer has got you covered. With the largest payout network in the Gambia, you can now receive your monies anywhere you are from Kartong to Koina with less hassle. Yes! You can receive monies from your family and friends in UK, Europe, USA, Canada, Switzerland, and the rest of the world with our safe, secure, fast, and convenient service that offers you the largest selection of payout locations in the Gambia. Supersonics Money Transfer. We are currently in 34 African countries and counting, giving you quality money remittance services that are second to none. Visit the Google Play Store or the Apple Store today to download the Supersonics Money Transfer app and enjoy excellent money transfer services only with Supersonics.